Kaay nu dugaat fii ci biir gars yi, xool leen rek. Ah waaw, jëlaat tuuti réaction rek, mënta ñàkk. Wala nga ñëwee nii, Fallou kaay, Fallou kaay, ma xool Sénégalais yi seen réaction. Ñu ngi fii ci Léopold Senghor. Sëñ bi, nuyu naa la, borom drapeau.
Allo.
Ah, da ngay téléphoné. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Da ngay xewal.
Dañu sant bu baax a baax kay.
Foo jógee?
Man maa ngi jógee ba Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh nga jógee?
Tivaouane Peulh, waaw.
Ah.
Oui.
Depuis quand?
Ah, depuis ce matin, ah. Depuis 6 heures du matin ba léegi ñu ngi fii.
Ñëw fii di xaar Lions.
Waaw, pour xaar Lions yi.
Da nga amoon information ci ni dañuy ñëw fii la ñuy wàcc wala?
Oui, amoon nañ information bu baax na fii la ñuy wàcc kay, waaw. Tel nooy.
Damay dégg nuy wax jas ñii naan fii.
Non, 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 man am naa yaakaar ne fii la. Jas moom dafa sori moom, sori na lool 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 lool. Pour nga jël ñu oto dem foofu sax problème lay doon. Kon daal ñu wàcc fii mooy gën quoi, moo gën a jege daal. Fii daal mooy gën a yomb dem beeg ñëw bi yëpp daal.
Naka nga dundee match bi dem?
Yo, match bi moom demoon naa ba ñàkk yaakaar nag vraiment. Man demoon naa ba génn bi ñu arbitre bi soufflé penalty, man demoon naa ba génn, ñàkkoon naa yaakaar. Demoon naa ba génn ba dox. Après laa dégg ay yuuxoo, ma ne non, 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 non. Ma ñëw, ma tase ak sama benn copain, mu ne Edouard jàpp na bal bi quoi. Mu ne Edouard Mendy jàpp na bal bi, gëmewu ma ko. Mu ne ma non, jàpp na ko. Ma wax mu waat, mu ne ma jàpp na ko. Ma dégg riir yooyu, ma soog a gëm. Si laa ñëwaat toog tuuti rek, Pape Gueye taal kër gi, àndatuma ak sama sagor, ma génn ci mbedd mi, génn ci mbedd mi, xaw a rey temps temps ba ñëw ba mu des ay 3 minutes yooyu noonu, caa toog bi arbitre bi soufflé, ma soog a génn dem ànd ak gars yi jubilé, nekk mbégte mu rëy rëy.
Côté arbitrage bi, gis nga ni mu demee. Xëy na pays organisateur la, bëggoon nañu ko jàppale, mais gis nga ni mu mujj demee. Donc engagement yi nga xamante ni Pape Thiaw jël na ko ngir joueur yi génnoon, loolu tamit aussi noo ko gisee?
Si, non, loolu lu rafetlu la. Pape Thiaw ni mu def noonu la, ni mu def noonu la, parce que match bi toll woon na benn moment boo xam ne comme penalty boobu noonu ñu soufflé noonu, bon, mënoon nañ jël coupe bi rek joxe ko. Bon, mënoon nañ jël rek coupe bi joxe ko, moo gënoon. Waaw, vraiment arbitrage bi moom dañoo xeex ba ñëpp xam ko. Waaw, man nag sama xel fi mu ñaawee mooy bi ñu ko joxee ab Congolais moom, début match bi nëb Congolais mooy arbitre rek laa commencé am doute, laa commencé am doute way.
Jërëjëf sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, sëñ bi. Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Nga jógee fa?
Waaw, man de maa ngi bàyyeekoo ba Malika.
Malika.
Waaw, Malika de laa bàyyeekoo.
Ban heure nga fi ñëw?
Man daanaka daal maa ngi soog a yegg si.
Soog a yegg Information que ni gars yi fi la ñuy wàcc wala?
yegg si, waaw, parce que. Bon, information bi ma jot nag AIBD la, mais dafa fekk ma tegu ci yoon ba pare AIBD, mais dama jàpp ne nag fi moo gën a accessible, moo tax ma ne xaaral ma ñëw yóndu
Est-ce que du appel bi? Ndax xam nga Cambérène tey la te et puis ci kanam Laayeen yi dañuy ñëw fii ci côté Wakam suba la appelu Laayeen bi. Est-ce que du loolu moo tax nu yóbbu ko fële?
Bien sûr, loolu lañ jàpp, loolu lañ jàpp. Appel bi moo waral ñu délocaliser accueil des Lions, arrivée des Lions à l'aéroport AIBD. Waaw, loolu la, mais.
Naka nga dundee match bi?
Bon, comme tous les Sénégalais, excité, kontaan ci benn côté waa Sénégal kontaan.
Excité bi, ban heure la?
Tout le temps, toute la coupe, parce que dañ jàppoon ne ñun on attendait que la finale. On avait confiance en notre équipe, donc on attendait que la coupe. Donc dañ ko yàkkamti woon, loolu moo waral ñu excité. Mais dañoo am déception ci Maroc. Waaw, une grosse déception. Ils nous ont déçus. Waaw, coupe du nii lañ koy gagné, da ngay liggéey. Sénégal ñëpp dañoo xam ne dafa liggéey A ba Z. Jëlam coupe, c'est pas une surprise. Tout le monde sait que le Sénégal a bien joué, a bien préparé son tournoi. Le Sénégal était prêt. Mais par contre, Maroc voulait voler. Dañ leen a sàccal, may leen ay penalty, xañ yeneen équipe yi ay penalty. Maroc warul sax yegg si final. Xañ nañ Tanzanie penalty, xañ nañ Cameroun penalty, et cetera. Après moom mu ñëw ñu sarax ko penalty avant sax ñuy xool penalty. Mais y avait hors-jeu bu leer nañ, bu leer nañ bien avant ça. Bii bi le notre but est valide, match bi dafa jeex. Mais Yàlla kenn la, dafa wane ne du nit. Waaw, tout le monde était contre le Sénégal, mais Dieu était avec le Sénégal. Et les autres aussi, les autres Africains avaient cru au Sénégal. Donc Sénégal.
Pape Thiaw ñëw génne joueurs yi foofu, ndax yow loolu jàpp nga ni yoon la wala?
Bien sûr, Pape Thiaw du nit, coach la. Foofu tactique moo fa daw. Pape Thiaw wane na ne maanaam.
Stratégie bi mu teg, gis nga ko?
Bien sûr, bien sûr. Bi muy génnee Antoine Mendy, nit ñi di kaas, mais stratégie la génne, indi Abdoulaye Seck, xaw a jouer cinq défenseurs, déstabiliser leen. Mais ça a payé, ça a payé. Pape Thiaw.
Dafa mel na Pape Thiaw première période bi lay gagné match bi, ndax day xam deuxième période bu ñëwee lii laa war a def ngir.
Lan lay def, bien sûr, parce que day am lecture foofu, xam lan la war a def. Pape Thiaw ndaanaan la, Pape Thiaw ndaanaan la. Donc dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Il a su bien mener ses hommes. Waaw, ndaanaan la. Moo dañuy nag jaajëfal bu baax suñu ñancoo national Sadio Mané.
Waaw, Sadio Mané dañ koy jaajëfal bu baax, amuñu fayam. Waaw, Sadio gor la, garmi la. Sadio lu ne dégg na ko Sénégal, il a su résister et indi nañu coupe bi. Comme Gana ni mu koy waxee, moom nga xam ne c'est un visionnaire, ne Sadio mooy lu ñu war a am, Sadio ñu ko war a may. Tey Gana dëggal na loolu, l'histoire lui a donné raison. Sadio indi nañu coupe, war na ne du moromu kenn Sénégal, c'est la légende du Sénégal, dañ ko war a defal monument biir Sénégal. Moi, je l'appelle le meilleur joueur du monde. Sadio, je l'appelle le meilleur joueur du monde.
Il est très fort.
Il est très fort, généreux dans l'effort. Il est âgé, 36 ans, mais xoolal li muy fournir dans le stade. Day mel ni booy bu am 18 ans, 120 minutes. Yow, tu t'attendais à ce que Sadio Mané fasse cela, mais def na ko. Wan na ni du moromu kenn. Il a bien préparé sa CAN, taxaw, wonewul benn signe de faiblesse, meneur d'homme, leader. Mais nañu baalan, man saaga naa ko bi muy woowaat gars yi ñuy dugg ci terrain bi, saaga naa ko.
Ko saaga?
Waaw, ñu bari saaga nañ.
Sadio lu muy def?
Waaw, parce que Benn instant, il fallait qu'on dise au Maroc arrête.
jàpp na ne penalty bi day dugg.
Benn instant, foog ñu arrêter Maroc. Pape Thiaw l'a bien fait en demandant aux joueurs d'aller dans les vestiaires. Mais moom bi muy woowaat Sénégal gars yi, ñun saaga nañ ko de, parce que suñ mënoon tam su même suñu sanctionné sax, ñun bëgg nañ, parce que ñun kontaan nañ déjà. Mais Maroc li mu def moo dul yëfu nit yu ñàkk fayda yooyu. Mais peut-être Sadio am na lu ko Yàlla may ba mu indiwaat nit ñi. Donc du coup saaga nañ ko, nañu baal, parce que affaire supporter la. Mais amuñu fayam, amuñu fayam. Yàlla mi am fay non, nañu fayal Sadio Mané. Boo yëpp nag ay ndaanaan lañ, mais Sadio mooy seen leader.
Mais gis nga boy, am nga ay nouveautés yu bees tàq. Le fils de Pape Sarr, Mamadou Sarr, ah, am nga tamit aussi ki nga xamante ni mooy Ibrahima Mbaye, du jour yoo xamante ay xale yi lañu, mais wane seen bopp ci kan.
Waaw, mais Sénégal dootul envoyé nit ci football. Ñun on a des académies fii, fii la commencé. Booy dañoo am fit balaa ñuy dugg ci terrain. Moo tax waratuñ ne fii naan 17 ans la am, 16 ans. Non, loolu amul football. Yamal booy bu ndaw la, te Yamal mu ngi nii di toj àdduna. Léegi ñun ñu am booy yu ndaw, duñu leen gëm, pourquoi pas? Mais Ibrahima Mbaye maintenant vient de prouver cela. Il a 17 ans, sa première CAN, il est libre sur le terrain, il fait ce qu'il veut, il joue comme il veut. Donc le Sénégal, talent bii mu yor ni, ñun dañoo war di tegalewaat ay Coupe d'Afrique. Yeneen a ngi ñëw de, parce que am na booy yu des yoo xam ne ci ruq bi ñu ngi fi. Koo ci indi day fubal, booy yi koo ci teg day gëm boppam, parce que ñoom xam nañ ne seeni morom ñoo koy def te ñoom mën nañ ko. Sénégal dafa war a jël Coupe du monde. Ñun buñ ko gëmee la wax de, buñ ko gëmee, gëm ne war na mën a nekk, war nañoo mën a sori Coupe du monde. Waaye laa ñu dem final, jël ko indi ko. On a cette capacité là, on a un coach qui peut le faire, on a des joueurs qui peuvent le faire. Am nañ ko derrière des leaders comme Sadio Mané, Gana Gueye, Koulibaly. Léegi nga am ces talents là, les Mamadou Sarr, force tranquille, il est calme, serein, mais ndaanaan la. Ñi ñuy ragal nag mooy ñi ko seetaanul. Capitaine de Strasbourg, ñu koy seetaan ci terrain.
Bul dégg naa mooy tak capitaine.
Mooy capitaine et il fait de bonnes prestations, il fait de bonnes sorties. Ku nekk ku ko kuy seetaan Strasbourg rek xam nga Mamadou Sarr. Donc ñun ragaluñu loolu. Dañoo am ay boy yoo xam ne ragaluñu dëgg dugal leen ci terrain bi. Nañ am ñu leen mëne rek, nañ am ñu leen mëne rek, ñu indil lépp luñ soxla. Coupe du monde mën nañ ko jël avec cette jeunesse là que nous avons et avec un Sadio Mané leader. Bon, nañu baal muy wax damay bàyyi football, bu mu ñu fontoo. Sadio du bàyyi football de.
Mu noppalu nag.
Non, non, du noppalu, soxlawul noppalu.
May na la ñaari coupe.
Waaw, Sadio nañu diriger booy rek, indi ñu Coupe du monde ba pare, après su ko neexee mu nee na bàyyi. Waaw.
Jërëjëf.
Loolu lañ bëgg, jaajëf.
Voilà, on va continuer à avoir le maximum de réactions. Tey Sénégal am na ndam bu am solo ci Coupe d'Afrique des Nations. En tant que Sénégalais, d'abord sama première question mooy démb, ban joueur moo la gën a impressionné ci 120 minutes?
Sadio. Non, démb dama amoon pression boo xamante ni mosuma ko am ci football. Ba CAN bi commencé ba tey aw ma benn pression, mais démb dama amoon pression parce que ni ñu naar yi def dafa ñaaw, dafa metti, te ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ñun ñëpp ay nit lañu. Àdduna jàppalante ak dimbalante moo fi am. Xoolal naar yi nekk fii Sénégal, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, duñ leen mere ci dara, duñ leen def dara loo xamante ni lu bon la wala lu ñaaw la. Mais nañu def dañu humilier. Démb dama jooy bay bëgg a dee ndax humiliation boobu dafa metti. Xoolal kaw terrain bi, boo xoolee kaw tribune, ñoom rek nga fay gis. Ñun ñu doon fa benn dank netatu bu ndaw, donc metti na.
Di xeexal suñu supporter.
Di ñu xaxar, di ñu di xeex ak ñoom, di jubilé, di def lu leen neex, comme si que ni ñoom ñooñu moom wala ñoom ñooñu jur. Tey bu ñu ñoom bu naari bu ñu gagné woon tey, imaginel tey ñun bu ñu xëyee ba jàkkaarloo fii naar yi, day metti. Mais Yàlla jeexul, Yàlla du faral mu kuy tooñ, te dañ ñoo tooñ ñaari yoon, humilier ñu, mais Yàlla day mujj ñëw. Sadio bi muy woo gars yi naan kaay leen, comme li copain bi wax, man saaga naa ko, na ma baal, maa ngi koy jégalu bu baax encore. Mais booba non, booba ànduma woon man, xam laa désoon nañu génn ñibbi, bàyyi leen ak coupe bi, def yëfi gor. Adduna yëpp gis nañu, àdduna ñëpp gis nañu, gis nañ li xew démb, mais dafa metti, dafa ñaaw.
Mais kontaan naa nag tey.
Équipe bi mi ngi fas yéene ñëw amaana tey wala dinañ xam dara ci kanam na kañ la di ñëw. Tey ban accueil la Sénégal war a taxaw amal leen ko, ban teertu koy xaar?
Non, teertu bu rëy tey. Bu ma soñoon àdduna bi yëpp ay génn, bu ma soñoon àdduna bi yëpp ay génn, parce que dañoo def fula, dañoo def fayda, dañoo def jom. Ñaata match nga football? Benn match nul nga ci am, lépp victoire nga am. Ba démb tey Yàlla def nga ndi coupe bi. Coupe bi mënuñu ko woon bañ a jël, wallaahi mënuñu ko woon bañ a jël, parce que dañoo pare, dañoo pare ci biir, pare ci biti, pare ci kaw, pare ci suuf. Ay Sénégalais lañ nag.
Jërëjëf.
Réew la ñu bëgg, merci.
Ñi ngi bëgg, ñi ngi bëgg, ñi ngi kontaan. Coupe du monde bi laa bëgg a jël, coupe du monde bi. Jël ma yow. Man la Modou Gueye. Man la Modou Gueye. Moo la benn affaire de. Coupe du monde bi dama koy jël de, coupe du monde bi. Barke Maam Serap Fall, jël ma nga si jël ma. Coupe du monde, coupe du monde bi dama koy jël. Coupe du monde bi damay taxaw dëgër, dama koy jël.
Alors ñu avancé Fall. Ah, jàmbar nañ Tey Sénégal def na sacre, deuxième coupe d'Afrique de son histoire.
Aja Char yaram.
Sadio, gars yi amal taxawaay bu am solo démb. Ana ban moment nga gën a am ay frisson ci jongante bi?
Non, xam nga gars yi, jongante boobu nii rek la mu mën a demee quoi. Yàlla du ànd nit kuy fen. Dëgg dafa am solo si àdduna. Moo tax suñu borom wan da leen xamal ne lu dul dëgg du yàgg, maanaam dëgg mooy lépp. Si loolu nag li suñu borom wanee ni da nga war a tegu si yoon àdduna. Looy def si àdduna, na nga dëggu rek, nga xool si Yàlla, Yàlla moo lay jàppale. Looy def si àdduna, Yàlla la. Te gaynde yi kenn mënu leen fay, billahi wallahi taala, ils sont les meilleurs, ay ndaanaan lañu. Lu waaye munti am mun leen ko defal, amuñu ko, mais leen lañu mën déplacé wu dëkk dëkk ñëw taxaw xamal leen ñun nous sommes derrière eux quoi, c'est ça quoi.
Ginnaaw jongante bi, bët bi nga doon xoolee Sadio Mané en tant que joueur sénégalais ak ginnaaw jongante bët bi nga koy xoolee, am na changement wala ba léegi?
Billahi wallahi, dama ko man dama ko fonk, dama ko fonk lool ndax liggéeyam lu mu def, geste bi moo nice. Gars yi découragé na, man mii laa bokkoon naa si ñoo xamante ne ñu gënoon découragé la. Ma ne bu mu am dama daan dem naa ba naan nañ ko def affaire nawetaan quoi, mais dañoo gëm Yàlla oññeeku, suñu borom dooleel leen. Xam nga lu dul dëgg du yàgg. Aja, maa ngi kontaan, kontaan na bu baax.
Alors Fallou Mbaye, Fallou Mbaye, voilà, ñu jël kaneen ci li nga xam ne mooy la réaction. Ñëwal cette rencontre wala cette manif jàmbar.
Ñu ngi lay ziar, Jom Day.
Sol sa yëre kaf costume africain sénégalais, macha Allah. Alors tey teew ngeen fii ci aéroport ngir teertu gaynde yi. Tey ba yëg nga am diggante démb ak tey?
Waaw, ñun suñu xol dafa sedd parce que ay Sénégalais lañ, doo di soi la ñuy dund, dañoo bëgg réew mi. Te li ma gis ni askan wi def ko lu am solo la, ndax ay nit bu leen Yàlla joxee benn affaire ñu nekk ci, dañuy gëm ne lii luñ gëm. Te xam li ñu naan résistance lu am solo ci àdduna la, parce que gis nañ démb final bi résistance lañ ko dundee. Arbitre bi lu ne def na ko pour xañ ñu, mais Yàlla dogalu ko. Parce que nag li gars yi wax rek nag, ko gis démb match bi ni mu demee, situation bi, xam nga ne du lu yomb. Ñun démb maak sama xarit bi Dame Ndiaye ñu ngi déparé Touba, 5 heures matin lañ fa jógee, agsi dem place de la Nation, 11 heures lañ fa toog ba 20 heures, amul soxla wuñ fenn, parce que dañoo gëm ne réew mi sunum réew la. Te comme Afrique la 18 équipes di xëccoo, suñu borom dogal ñu dem final, 24 équipes ñuy xëccoo ñu dem final, loolu ndam mënu koo gën a rëy.
Mais attends, Touba ngeen jógee ba fii pour une victoire de l'équipe nationale du Sénégal, mais loolu day wane que ni am na ñu am patriotisme ñu ne ci Sénégal.
Touba lañ jógee, ñoo fayal suñu bopp paas, dugg ci oto yi fajar ba agsi ci jàmm. Te bu jee buñ leen xaaree fii ba mu jib si, dañuy duggaat Touba lu mu guddi guddi, incha Allahu rabbi. Ñun xam nañu bu baax, bu ñu gisee dinañu xam. Man maay Maam Thierno Dem en tant que responsable, mais dari nag bu xasee lii xasee xew di kontaan nag démb ci njiitu réew mi li mu doxalee ak kii ni ñu koy waxati, premier ministre bi, kontaan nañ, macha Allah.
Jàmbaar yéen.
Waaw, man de maa ngi leen di ziare yéen ñëpp, di amaat contentement bu baax, di rafetlu mobilisation bi, di wax ne Yàlla na nu Yàlla may ay ndami ndam, di wax ne gaynde yi nag dañ koo mérite. Li tax may wax loolu muy ñun Sénégal, adduna sëpp dañoo xam teraanga ak fair play, mooy yaru. Te it wane nan ko, waaye dafa am loo xam ne nii dëgg Yàlla boo wanee yar bu ëpp it ba tax, ndax li may wax ne day am foo xam ne boo fa tolloo responsable ngay doon. Ay millions yi millions toog yaakaar la, toog di la xaar, nga am yoo xam ne nii buñ la ko defee rek. Ndax boo xoolee Sénégal, liñ daan ko éliminer dafay yomb torop, mosuñu ko éliminer lu bari bari si football. Ay problème arbitrage lay doon wala waar wala dara ak dara. Waaye boo xoolee démb nga xam ne du seenu yaradi ko wala xamadi, ndax àdduna sëpp seedeel nañ leen ko, waaye da dul lu mën mënta ñàkk. Loolu nag dañ si am contentement di wax ne gaynde yi gàcce ngalaama. Ñun nag, comme ni sama doom nday ji wax, ñi ngi jógee ba Touba, ndax damay wax ne gis nga ñun ay Sénégalais lañ, te damay wax ne ñun ñëpp lii rek lañ war a def, ndax comme li may faral di wax rek, dëkk ba dëkk bu sell la, borom da koy tere yuuxu, te it respect la pour ñu delloo ko loola, màggal ko. Il faut kon te ñun mënuñoo ñàkk a yuuxu, ñu ne nañ ñëw Dakar gii, buñ ko defee ba pare delloowaat Ànd ak macha Allah.
Des nations.
Merci. Voilà, Fallou, ñu cadré tuuti tey sama ndey ñu génn. Alors ma am benn réaction ba léegi. Jàmbaar, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Tey yaa ngi toog ngir jëm ci li nga xam ni mooy teertu gaynde yi. Tey ba yëg nga am fi nga teew nii?
Amay lekk.
Jàmbaar, d'accord, comprendre naa la. Alors Fallou, ñu cadré tuuti. Alors ba tey ñu ngi ci li nga xam ni moo ñëwal cette taxawal taxawal, voilà, li nga xam ni moo ñëwal cette journée de Coupe d'Afrique des Nations. Équipe nationale bu Sénégal fas yéene ñëw fi nga xam ne mooy aéroport, fas yéene yëkkati li nga xam ni mooy coupe bi ëndil ko Sénégalais yi. Ngeen seen depuis ce matin ñu ngi fi en tant que Sénégal 7 di leen dégtal lépp loo xam ne tukkee na fi, di jël les réactions des Sénégalais, lépp loo xam ne am na ci, incha Allah di ngeen ko am en toute intégralité. Dañuy continuer am le maximum de réaction. Alors communiqué Fédération sénégalaise de football génnagul ba léegi ndax gaynde yi dañuy ñëw wala du ñëw, mais lépp loo xam ne rek tukkee na ci, incha Allah dina am. Ñu ngi fi nga xam ne mooy ancien aéroport, jox leen lépp loo xam ne tukkee na ci. Dañu avancé am le maximum de réaction. Moom mi ngi lekk. Jàmbar, nuyu naa la. Alors en tant que supporter sénégalais, tey ñu bëggoon a am sa xalaat. Voilà, moom mi ngi jënd. Jàmbar, nuyu naa la. Waaw, du ñu lekk. Voilà, avance. Jàmbar, nuyu naa la.
Waaw, delloo ziar.
Alors tey en tant que supporter sénégalais, yaa ngi fi xam ne mooy ancien aéroport di xaar gars yi, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, tey moom contentement rek, am mbégte, fas yéene ganale suñu Lions yi, xaar leen fii, waaw, incha Allah.
Alors tey yaa ngi xaar gaynde yi, amaana xamagoo fi leen ñëw wala fii yaa ngi fi ba kañ?
Man kay maa ngi fi ba heure bu ñëwee rek, waaw, incha Allah. Après nañ pour lépp, xaar gaynde yi rek, incha Allah, waaw.
Nan nga gisee démb taxawaay bi ñu amoon foofu?
Démb ah, gis naa taxawaay bi, football nañ trop. Gars yi dañoo bëggoon yàq match bi, mais malheureusement Yàlla jàpp na si quoi, mujjee nañ am ndam, incha Allah, waaw.
Jàmbaar, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax.
En tant que sénégalais tey, nan nga gisee cette magnifique victoire bu nga xam
Waaw, di si am contentement bu baax a baax. Li ñu yàgg a xaar la quoi, mooy loolu noonu. Comme que gars yi reyante nañ ba am ko, ñoo ngi leen di bëggee, di leen sant, national Sénégal bi yëpp ñoo ngi leen di bëggee, di leen sant bu baax a baax a baax. Gars yi xëccoo nañ ba sonn.
Depuis kañ yaa ngi fi?
Man depuis 11h nag laa ñëw nag, ay 11h nañ ñëw nag civil di xaar gaynde pour teeru leen, mooy loolu noonu.
Jaajëf, kontaan nañ. Alors ñu jéem a jël suñu papa ji. Papa, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Gis nañ que ni Sénégal def na sacre bu am solo ni ki démb. Tey ngeen génn ngir teertu ko. D'abord, ban yëg-yëg nga am ci taxawaay bi nga xam ne kon
Waaw, maa ngi nuyu toutes les Sénégalaises, tout le peuple sénégalais, mag ak ndaw, góor, jigéen. Di nuyoo Sénégalais yi si li ñuy jàpp si jàppale ci équipe bi, lu ñuy sawar di supporter équipe bi. Di ñaan itam gërëm joueurs yi lu ñuy def ngir peuple sénégalais. Kon tax na tey man mii ma génn nan damay ñëw support teeru leen, parce que def nañu lu rëy dëkk bi. Defuñu ko pour ñoom. Suñu sañoon ñi def ku nekk ku nekk nga toog fi ngay football am say millions, mais ñu ñëw gàddu seen i drapeau, ñëw ne dañuy seeti Sénégal pour Sénégal. Kon ñun Sénégalais dañu leen war a delloo njukkal pour xamal leen ne ñun ñoom li ñuy guerre pour ñun, ñun tam ñu ngi seen i ginnaaw. Di ñaan coupe bi doon luy jig Sénégal.
Démb match bi bari na complication, ban anam nga ko seetaane?
Waaw, démb métti na lool, métti na lool, mais Yàlla mi nga xam ne mooy dogal, mooy fal, moo gis mu ne Sénégal tey Sénégal moo koy jël, parce que ñëpp xam nañ ne démb arbitrage bi jaarul yoon, parce que Sénégal mënul dugal bii nga de nga ne déedéet, ñi topp la ne la demal VAR, nga ne doo fa dem. Coup franc bi nga xam ne ñëpp xam ne loolu du coup franc. Booy seetaan championnat anglais yi, lu gën yi ñuy siffler démb, anglais yi duñu ko siffler. Box box, voilà, nga def lépp, mais démb teg loxo mu ñi naan penalty boo pare ñi wax la nga dem VAR, ñëw siffler penalty, suñuy joueur di wax nga leen di jox jaune. Tey xam nga ne loolu moom neexul kenn, mais comme Sénégal benn gaal la, Sénégal nekk benn Sénégal, Yàlla xam ne ne dëkk bi dëkk teranga la, dëkk boromi diine lañu, dëkk kilifa lañu, te lu fi ne nekkul fenn si Afrique, ci Sénégal rek la nekk. Loolu tax Yàlla def leen dem ba Sénégal. Jërëjëf waay, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm.
Alors Fallou, ñu jéem a avancé.
Macha Allah.
Jàmbaar, nuyu nañ la.
Waaw, sant nañ la baax.
Démb gaynde yi amal taxawaay bu am solo fële ca Maroc. Tey jii ñu xaar ñu ñëw, ban yëg-yëg nga am démb ci match bi, nan nga ko dundee?
Ah, macha Allah, di santaat Sadio Mané baax a baax, te coupe bi tamit Yàlla na suñu borom daf ñu jig ñu. Wax dëgg Yàlla, dugg nañ si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbi alamin. Te naar yi moom nii kes daal moom kes la mën a demee diggante Sénégal ak naar yi quoi.
Vraiment dañoo xam jikkoy naar yi baax parce que dañoo dund ak ñoom, yàgg ak ñoom, parce que wax dëgg Yàlla sant nañ leen, gërëm nañ leen. Li ñaan Yàlla nag, suñu borom indi ñu coupe du monde fii lañ ñaan Yàlla atu ren si barke Serigne Saliou. Waaw, wasalaam.
Alors tey Pape Thiaw, première fois mu dem Coupe d'Afrique en tant que coach, dem gagné ko, yan kàddu nga yëkkati jëm taxawaay?
Ah, Pape Thiaw moom sant naa ko, gërëm naa ko, parce que lii moom lu jafe la, mi coupe du monde, mi coupe d'Afrique, parce que c'est la première fois ñu teg la entraîneur. Wax dëgg Yàlla nga indi ñu coupe bi aussi itam, macha Allah, parce que aussi itam benn bu gagné wu woon tamit dañ koy tuumaal moom Diomaye ak moom aussi itam, ñoom ñaar ñëpp dañ koy tuumaal, parce que ñoom ñaar dañ naan dañuy ay gaaf te fekk ay ñu gaaf, suñu borom moo ko dogal rek. Waaw, wax dëgg Yàlla léegi sant Yàlla daal, sant Yàlla ak wér la daal. Waaw, Yàlla suñu borom doole ñoo sant daal bi wér a wér si barke Sëriñ Tuubaa. Ay jëfati, ok, macha Allah.
Ma jaw jël li nga xam ni mooy ay réaction ñëwal cette Coupe d'Afrique des Nations. Ñu dem fi nga xam ni mooy ci gaayan, jël lépp loo xam ni xalaat la jëm ci ñoom, jox leen lépp loo xam ne tukkee na ci jëm ci cette Coupe d'Afrique des Nations. Alors ñu jël ki nga xam ni mooy sol na suñu drapeau national du Sénégal, jàmbaar.